Ok, dinañ dikk ci moom Ousmane Sonko, mais dañuy des ci Diomaye parce que mi ngi woon ci tournée boo xam ne jeex na bésu tey ji ci sud ba booru Casamance, Ziguinchor. Sa jàngat ci tournée économique googu nga xam ne njiitum réew mi amaloon na ko ci sud bi?
Provocation la. Kon
État déplacé wu ngir saytu.
Provocation la, provocation la, parce que am na yeneen yu mu waroon dem, parce que fi mbënn mi rey ay nit muy Touba ak Fouta, waroon na faa mën a dem te dem fa. Lan moo tax mu xool seefu Sonko te waxtaanu seen moon si waxtaanu biir, def communiqué conseil des ministres, jekki-jekki dem Ziguinchor sans Sonko? C'est une provocation, c'est une tournée économique et politique déguisée. Moo tax Waaw, tournée économique politique déguisée moo tax tournée bi réussirul, parce que sénégalais yëgul ni sax tournée am na.
Nga ne?
Yow mën ngaa dem ci Ziguinchor boo xamante ni tey jii Ousmane Sonko mi premier ministre mooy baasam di seefam, yow nga jóg def déplacé wu, nga def communiqué conseil des ministres, te ñaareel la mu waroon a àndal àndut ak moom. Moo tax la mu fa gis mu gis ko fa. Tournée bi amul succès parce que li ci waroon dugg pour mu am succès mooy jëmmi Sonko da see duggul. Loolu mooy li am.
Ndax sabotage am ci? Am na ñu ko njort.
Man mënuma jàpp ne sabotage, maanaam nit bu wàccee yoonam, yoon bu mu jaar, lu ko fa dégg, lu ko fa jam, moo ko yóbbee boppam. Diomaye, il faut que mu delloosiwaat xelam, renoncer ambition candidature 2029 pour samp Ousmane Sonko.
Mais Diomaye ba tey waxagul dara.
Mais xam nga nit mën ngaa bañ a wax, waaye boo jëfee ñu xam fi nga jëm.
Newul déet.
Waaw, nit mën ngaa bañ a wax Dama ne, xam nga nit nit mën ngaa bañ a jëf, waaye mën ngaa bañ a wax, waaye boo jëfee ñu xam fi nga jëm.
Te nee na tey man la, ëllëg mën na doon Sonko. Keroog ca palais. bi pupille de la nation yi
Ñun duñu ay ndaw, ñun ñoo leen dàq politique parce que ñoo leen si njëkk. Ar bu ñu jéggee benn jéego, xam nañ jéego ba ñuy tegaat fan la. Te Sénégalais yi ak patriotes yi nga xamante ne ñoo bokk Pastef, déception bi ñu am jamono yu ñu toll nii, 2029 sax bu leen Sonko ne woon jàppale leen Diomaye, duñ ko jàppale. Maa la ko wax. C'est la première fois Sonko joxe ndigal di teertu leen Diomaye ak Casamance, ñu refusé ko.
Lan moo war a refus boobu? Sonko mës ta joxe ndigal gu patriote yi di lànk.
Voilà, li ko waral mooy déjà booy joxe ndigal, day fekk ne ndigal bi ngay joxe, ñi nga xam ñoo la bëgg, ñu xam ne déjà kii li nga bëggoon ak li nga séqoon ak moom ba tey mi ngi ci. Bu fekkee loolu amul nag, dañuy jàpp ni toujours trahison boo xamante ni day am. Doo ko gën a may doole, parce que buñ ko teeroon may ko doole, day jàpp ni pouvoir am la. Loolu moo tax que patriote bañ ni patriote di bañee jamono yi ñu toll nii, ak ñoo xam ne wotee la nañ ko te di ko rëccuwaat. Déjà fekk si nan ma man mi ko woteelu toon, ñu ko woteeloon tey rëccu nañ, fekk si na ma ni ma yaa am dëgg.
Non, su ma la déggee kon yow mosoo am confiance ci Diomaye.
Parce que xamoon naa nii lay mujjee. Man xamoon naa ko te wax naa ko Sonko, ah, wax naa ko gisoo ko dara, parce que da nga dund li gën a pire li nga dundoon si diggante mag sax. Parce que yow, est-ce que mas ngaa jàpp si àddina yow nguur gi Ousmane dana ko jël jox ko Diomaye? Tey jii may wax ak yow, ñuy nattable candidature entre Ousmane Sonko ak Diomaye 2029, est-ce que Sonko dana bokk wala du bokk? Est-ce que loolu nit mën na ko mën a imaginer? Pour man déedéet, warul mën a am, parce que lu la dénk téye ko, boo ko delloo, bu delloo jotee nga delloo ko. Mais toog 2 at ñuy laam-laamee est-ce que candidature Sonko dana am 2029 wala du am, mais kooku ci nguur gu Diomaye jiite goo xam Sonko tax mu yore ko, mais kooku déception la.
Cheikh Abdou Bara Dolly tamit, xam nga tey Diomaye chef d'État la, il est censé être l'homme le plus informé du pays. Lan la Diomaye war a mën a xam ci diggante mook Sonko wala ci Sonko ba tey maanaam mu am attitude bi wala comportement bi?
Diomaye lu
Parce que boobaak léegi officiellement wala génnagul def sorti ne lii xew wala lii am, dane tekk rek, ñu bëri jaaxle ci tekkaaral googu noonu.
Diomaye lu mu xam ci état, xam nañ ko pare nëbb ko.
Waaw.
État du nit, du lu ñu wax ci pénc. Bu ma nee la Ousmane Sonko am na tur bu ñu koy tuddee ci renseignement yi ñuy joxe, nga weddi ko, tama dama koy am. Te heure bu ñu waxee Sa Thiès, Ousmane Sonko la ñuy waxal.
Nga ne?
Sa Thiès, bu ñu ko waxee rek, Ousmane Sonko la ñuy waxal, parce que moo côté la, xam naa li xew. Te Ousmane na def très attention.
Très attention par rapport à quoi?
Noo moytu rek, parce que bari na lu mu daan xam bi mu nekk opposition, bokkoon si li ko daan wax. Man mii ci laa bokkoon, mais bi nekk si nguur gi, Xam naa lu bari, mais homme d'état la. Waaye nag très attention, concentré ci liggéey réew mi ak askan bi, fas yéene defaraat parti ak coalition pour mën a conquérir 2029. Affaire candidature am, maa ko mën a régler.
Fa laa bëgg a jëm ak yow, Cheikh Abdou Bara Dolly. Moom Ousmane Sonko, gis nga fan yi ñu relancé waat dossier am diggante moom Mame Mbaye Niang. Ay avocat am génn nañ, dégg nga li ñu wax. Alors moom Ousmane newoon na ay jamono ca ndaje gi mu defoon Grand Théâtre ci bésu victime yi, mu bañ a bokk day fekk mu neex ko, waaye dara mu ngi ko tee bokk. Tey ban taxaw seetlu lañ mën a def ci dossier gii nar a ubbeeku, donte mi ngi ci loxol yoon, en attendant ñu jëm ci? Lan moo xew?
Li may wax Ousmane Sonko Ousmane Sonko dossier dossier Mame Mbaye Niang mënu ko
Lan nga jàpp ci situation wi Ousmane Sonko di dund nii? Ndax li ñuy njortu naru newoon na bi passé dina bokk, ñu ànd ak moom ne dina bokk, bokkul. Ndax scénario boobu di dikkaat ci 2029 gi nu jëm ni?
Dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, loolu du tee Ousmane Sonko war a nekk candidat wala du nekk candidat.
Ci naka?
Voilà, bu fekkee dafa yaakaar Cour suprême pour si dossier bii nii, Cour suprême du ko jox dëgg, parce que ñoom pare nañ si dossier bi. Benn. Mais loo gis lu nekk dañ koy régler si politiquement, parce que dafa am code électoral, article 56, loo xam mooy tënk ni kun condamné sursis doo nekk candidat. Boobu mën naa tëb mois de janvier bi. Article 28 ak 29 mën naa tëb. Ubbi nañ fichier électoral, même bu fekkoonte ni tey dañ koo génne woon ci fichier bi, wote woon na élection présidentielle, wote na élection législative, kooku dañ si dikkaat. Mais wér ma sur 130 députés, mais nañ jël initiative, député yi wala gouvernement bi dugal modification code électoral, te wala article 56, te wala article 28 ak 29, loolu jeex, ñu insérer li nga xamante mooy électoral pour carte électeur am. Moo tax man député yi amul ñun sañ-sañ di perdre temps, parce que bu mu leen gisee tey ñuy dem Maroc te liggéeyu Sénégal ne fii, damay am gàcce ak tiitaange, parce que pour man ñoom waruñu woon def dara lu concentré wu ci li fi nekk ak fi ñu jëm ëllëg, mooy loi yi. Ñu jël ay initiative ci loi yi, comme loi de finance jàll na, ñu accélère lépp dossier fii ak mois de janvier, lépp lu jëm ci réforme ñu jeexal ko. Heure bi waroon nañu fekk ñu def ay commission dem seeti baykat yi, est-ce que gerte gi, est-ce que leen waxoon ñu ngi koy defal, defuñu ko. Mais pas pour wétan ñuy dem ay Maroc, kërëb kërëb, dem di foofu foofu. Pour man loolu du seen rôle ak sang bi ñu toll ak fi réew mi toll. Ousmane Sonko da nga ko gis ci yenn détails yu ndaw yi, parce que xam na fi Sénégal toll, xam na lim diggoon Sénégal, xam na fi mu bëgg a dem. Mais malheureusement ñu ko wër dimbale wuñ ko, parce que Ousmane Sonko seul mooy combat démb, mooy combat tey, te moo nar a combat ëllëg. Parce que nit ñi wër Ousmane Sonko ànd ak moom ci politique, nit ñi xamuñu leen. Bu Ousmane Sonko génne si ñoom ñu jeex. Moo tax ki ñoom kenn si pouvoir, parce que ku génn tuddoo Ousmane Sonko si ñoom doo mën a gañe si bureau de vote. Te bu Ousmane Sonko nekk si jafe-jafe, ñëpp waaf toog seen bureau yi ak seen kër yi. Mais lan mooy problème bi?
Ndax du stratégie?
Non.
Parce que actuellement nii ak situation bi Ousmane Sonko toll nii, rarement nga dégg DG wala député wala lenn ci responsable Pastef yi ñu toog ci plateau yi wala génn pour défendre Ousmane Sonko. Lan moo xew?
Dañu ragal, parce que dañu ba ñu dàq leen. Koo xamante ne dafa am 500 000 ngay fay 5 millions, yoru oto Prado Land Cruiser V8, yoru garde corps. Te mu leer na li maanaam tey jii boo génnee wax loo woto ñu dàq lu 300 yëpp, da ngay dem fay location, mais da ngay waaf. Mais loolu boo goree doo ko def. Ngor dafa am solo si nit. Xam nga man mi tar tënku ma. Parce que DC yeeg ministre yeeg député yëpp mën na leen a fay par weer ñett ba ñeent député ci sama xaalisu boobu. Kon man loolu tënku ma, li leen tënk ñoom tënku ma. Bu dee ay ndomba tànk falu naa ko te soxlaatuma. Mais réew mi moo ma ñor ak dëkk bi ak yéene bi ma amoon ci Ousmane à 2024 ba waxoon seeg moom 2029 ñu matérialiser ko, ma dem toog jàpp sama bopp.
Ndax
parce que ni réew mi doxi nii may wax ak yow, réew mi ni muy doxi nii tey, ñëpp xam na ni bàyyum fi Macky Sall moo gënoon li fi nekk nii.
Peut-être yow kay ñemoo wax loolu.
Dinaa ko wax parce que loolu la nit ñi dund, loolu laay dund.
Ak li nga nettali yëpp ci livre rouge bi.
Mooy li am.
Ak li nga wax ne moom lañ fi dund ak Macky.
Mais mooy li am.
Nga ne fi mu ne nii li ñuy dund nii bàyyam fi Macky Sall moo Cheikh Abdou Bara Dolly.
Mais mooy la parce que daanaka Jomaay mooy Macky di, Macky mooy Jomaay.
Comment ça?
Acte yi Macky doon def moom la Jomaay di def jamono yi, jël ay transhumants. La nga waxoon Sénégal yi campagne ko ba gagné ko, defoo ko. Loolu la Macky defoon de. Cër bi nga war a jox kilifa diine yi joxoo leen ko. Mën nga concevoir Touba ni mu toll, xalifa Sëriñ Moodu Moustapha Wàccub liggéey 3 weer ci ginnaaw, Diomaye tegu fa tànkam, jaale sëñ am, jaale ko waa Daaru Xuddoos ak sëñ Muntaxa. Loolu jaaru na. Ñun loolu la ngàññe Macky de, te Diomaye muy président de la République, waaw wala déet? Parce que lu xew ci réew mi moom la, parce que mooy président de la République. Président de la République, bu ñu la ko dénkee tey, bu sama dàll waddoon sax, Diomaye la, parce que mooy son président de la République, moo dénk, moo yor suñu kaaraange, moo yor suñu santé, moo yor suñu économique. Moo tax bu ma gisee tey jii ni Macky doon doxee, ñëpp di ko ñaawlu, mais tey Diomaye di ko doxee, ñëpp di ko ñaawlu. Moo tax may la bàyyi fi jom, bàyyi woon fi Macky moo gën gi, parce que tey jii may wax ak yow, tey ñi wër Macky, ñi wër Diomaye ñëpp, mais ñoo àndoon ak Macky, waaw wala déet? Tey mën ngaa nangu nekk ministre Macky Sall, ñëw nekkaat ministre Diomaye Faye ci rupture war a am. Est-ce que Sonko loolu la jaayoon Sénégalais yi? Te bu doon coobaree Sonko kese, loolu du am. Affaire dette cachée bii ñu doon wax te Sonko annoncé ko, wax ko ba Sénégal ñàkk si lu baree baree bare. Tey ña nga xam ñoo séqoon affaire dette cachée yëpp, ño Diomaye ñam waa na leen. Noo mën a jàppe loolu? Kon mooy Sonko la nga doon wax ak li am bokkul. Gis nga, acte de solidarité dafa war a am ci gouvernement, mais rawat na ci politique. Man xeex naa Macky de, bind livre, waaye wér na ma ni tey bu fekkoonte ba ma ko xeexee nii lay demee, du ma ko xeex. Dëgg la.
Sa yaakaar day bëgg a tas.
Oui, parce que sama yaakaar dafa tas ba yàgg. Parce que ñoom bu ñu amee procès, Sonko enquête na procès bi, dénk ko Diomaye. Bu Diomaye doxul procès bi, yaakaar bu tas am na. Te du si man dong ak patriote rek, parce que fekk ñëpp ñoo xamante ne tey bëgg nañ Sonko, seen yaakaar tas na. Diaspora bi aussi noonu. Parce que attente bi dafa yàgg. Ana ñu reyul nit ñi, fan la ne? Ana ñu sàcc xaalisu réew mi, fan la nekk? Ana ñu torturé woon askan wi, fan la ne? Xam nga yow Moussa, li gën a métti ci àddina moo yor nguur te nguuru woo. Te loolu moo leen dal fi mu toll. Dañu yor nguur gi, mais nguuruñu parce que bégguñu. Koo si gis yërëm ko.
Ok.